Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci weer wu mag wi di chahru Ramadan al mubarak, di weer woo xam ni mooy xayru shuhur, moo gën ci weer yi, ndax li Yàlla gën la te mooy Alquran, ci la ko Yàlla wàcce. Kon bu ko defee, ñi ngi ndokkeel jullit ñëpp, di ñaan Yàlla yan Yàlla may ñu woor kook jàmm. Ñu jàng am ci jàngat ci benn xadis rek ci seen concept bi tudd Oustaz nous parle, te muy concept bu am solo di waa Golden Production. Tabarakallahu, yal na Yàlla yëkkati leen. Benn xadis bu gàtt rek, sallallahu alayhi wa sallam wax ko ni: man saama ramadana imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambihi wa ma taaxara. Sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku woor weeru koor te ba ngay woor weer wi ngëm Yàllaa tax ak sàkku tiyaaba, nee na Yàlla jéggal la sa bàkkaar yi nga def ak sa bàkkaar yu mujj. Kon yal na Yàlla boole jéggal suñuy bàkkaar ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ba beneen, incha Allahu taala.